Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi door ko ak lakk gu am bik ca marché bu ndaw nekk ca Rëbës. Nee neen ay cantines yu bëree bëri daanaka doon na doom ndax takk-takk yi, yàqu-yàqu yu bëri na, waaye nag benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam wala ji jël ci gaañu gaañu. Maire bu Dakar Plateau solo na dàllam dem foofule. Moom nag nee neen di leen jàppale nit ñàkk seen alal. Liñ koy déglu moom Alioune Ndoye ci micro Boubacar Dieng.
Mu doon incendie boobu rëy parce que jël na marché bi yëpp, jëlaale kër yi fi yi taxoon tax nekkoon à côté du marché. Donc dañuy sant Yàlla parce que bakkan rotu fi, kenn gaañu fi ci li ma jotagum dégg. Loolu dañ ciy sant Yàlla parce que la ca des moom liggéey la ak alal. Alal nit mën na koo amaat, mën na ko mën na, et puis ci solidarité bi mën na ñëw. Waaye bu fi bakkan rotoon, te li ñu gis fii mënoon na ne parce que fu ay bonbonne de gaz di exploser et cetera, lu ne mënoon na fe xew. Di gërëm itam population Rebeuss. Bi ma ñëwee fee ci mosquée omarienne bi may tourné ba fii, ay mbooloo laa gis. Donc ma xam ne population bi génn na jàppale seeni dëkkandoo, te loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Te li koy firnde itam mooy seet naa quelques familles yoo xam ne fii lañ nekkoon, mais ñu ngi ci ay kër. Donc ay riverains jël nañ leen dugal leen seen kër. Loolu vraiment dañ ciy sant bu baax a baax waa Rebeuss, solidarité boobu. Mairie bi itam incha Allah dana ñëw ci wetu ñi nga xam ne tey dañu am sinistre, taxaw leen, jàppale leen. Ñu xool itam nan la, en tout cas ndimbal buñ ci mën a def danañ ko def incha Allah. Xam ngeen ni prison bi c'est à côté, leen laaj ndax amul danger bu fa dem ci wàllu aussi intoxication et cetera. Heureusement ngelaw li sens bi mu doon jël, nee nañu normalement prison bi warul am problème. Kon loolu itam dañ ci sant Yàlla parce que ñoo xam ne mënuñu jële seen bopp fi ñu ne, mënoon na nekk leneen. Di massaw bu baax population bi, notamment ñi nga xam ne ci ñoom la dal, parce que nañu génnee ci fañ ne loolu dong lañ dese, yóbbaale wuñ dara. Benn mag bi sax nga xam ne békk yi lay doxee, loolu sax génnewuñ. Donc xam nga métti na.
Mu nekkoon Alioune Ndoye, maire Plateau, gannaaw lakk googu am bik ca marché bu ndaw nekk fii ci Rebeuss. Assemblée nationale di daje tey ji, mu jëm nag ci càmbar projet de loi bu indi coppite ci code pénal, xawateen article 319 ñeel mbirum góor jigéen. Nañ ci jublu nag mooy gën a tengal daan yi. Tey nag lay doon ci loolu sax ki nga xamante ni moo jiite mbootaay gi ëmb njaboot diine yi ci àdduna bi di Confédération internationale des familles religieuses, Serigne Modou Bousso Dieng, moom nag gis ne nguuru ko Pastef daf dellu gannaaw ci liñ digge woon, ndaxte criminalisation leen digge woon. Kon moom mu wax sax nag ki nga xamante ni mooy premier Ousmane Sonko dafa war askan wi ci wàll woowu, ndaxte li mu leen diggoon ak li am wute na. Ñu déglu ay kàddoom moom, dañ ci déglu kon Mamadou Dieng lañ ci àndal ci mbir moom la.
Loi bi nag bu jàllee ci pencum ndaw réew mi, nit ñi nga xam ne léegi dañ leen teg loxo jëm ci wàllum borom ñaari tur yi, daani dafay gën a teng ci ñoom, ndax dana dem ba léegi 10 at, jóge ci 5 at yi nga xam ne ba nëgëni moo nekkoon ci texte bi. Loi bi di tengal itam daani jëm ci organisation wala képp koo xam ne dafay kañ jëf ji wala lépp lu xeetoog borom ñaari tur yi, moo xam ñu jaarale ko ci ay film, ay programme télévisé ba ci mbind. Lépp lu koy kañ wala lu ko nuru, yoon daf koy daan nëgëni, ndaxte jàpp nañ ne méngoowut ak aada ak cosaan ak mbaaxu réew mi. Disposition yu bees yi nag di tengal gi dafay jëm ci article 319 bu code pénal. Waaye du rek daani jëm ci kaso la ñu tengal, wàllum koppar yi itam naka noonu. Amande yi léegi dafay dem ba 10 million, jóge ci 1,100 million yi nga xam ne moom la texte bi prévoiroon. Ñi nga xam ne itam dañuy tuumaal ay nit borom ñaari tur te amuñu ci preuve, ñoom itam yoon léegi daf leen di may gët, ndax mën nañ cee dem kaso lu toll ak 3 at, fay ci amande 40 jàpp 100 000. Projet de loi bi nag daal di ñëw ci jamono joo xamante ne coowal borom ñaari tur yi lëmbee na réew mi, mu daal di ànd ak wàll sida ci tayeef. Ñu daal di ciy tudd nag ñoo xam ne ràññee nañu leen ci média yi, mu di ñaari coow yoo xam ne delloo si ne débat bi jëm ci criminalisation borom ñaari tur yi. Ay at yu bëree ngi nii organisation yu mel ni Jamra, Ànd Sàmm Jikko Yi wala sax Nitu Dëgg, ñoom ñuy xeex ngir ñu tengal daan yi. Ousmane Sonko nag daal di woon ko dige ne bu ñëwee dana ko criminaliser, mujj gi mu daal di taamu teengal ko. Ñu waxtaanee ko conseil des ministres 18 ci weeru février, examiné ko commission assemblée nationale altine bii ñu weesu. Texte bii di loi bu bees bii dana jàll plénière ci yor-yoru àllarbay tay jii ca pencum ndaw réew mi.
Mamadou Dieng la ñuy leeral kon ci texte boobu jëm nag ci tengal daan yi ci wàllum góor jigéen. Nang leen ko doon wax sànq, ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Bousso Dieng, jiite mbootaay gi ëmb njaboot yi nii ci àdduna bi di Confédération internationale des familles religieuses, moom gis ne nguur gi dafa dellu gannaaw ci criminalisation bi mu digge woon. Tax nag mu gis ne war am na, dañoo war askan ci li neen diggoon ak li ñu am. Ñu teew lay kàddoom moom Serigne Modou Bousso Dieng.
Ku jàng droit xam nga lan mooy torture ak lan mooy Rendre quelque chose criminel mooy yóbbu ko ci tëj yi gën a metti, bokkut ak yokk diisaayu peine, bokkul ak criminaliser, parce que li leen wutale, boo criminaliser dara, mën nga ci fekk nit mu def ci loo xam ne mën nga ko tëj ba tëj ko ngirub dundam. Exemple, ñi nga xam ne benn nit lañ mais jël sida yóbbu ko ci ay téeméer téeméer nit, kenn ko dem walaat ko téeméer nga xam ne mën na propager ci société bi, et benn fan mën nga ci wàllu yu ëpp junni nit mu continuer dem. Ñooñu dañu war a dem perpétuité. Donc perpétuité amul ci durcissement de cette loi, c'est ça la vérité. Donc crime matière la, loi délit matière la. Donc li ci des ndax nit ñi la, parce que ku nekk dina criminaliser ñëw ci dinaa durcir, bokkuñu tradition, bokkuñu sens, parce que les mots ont leur sens. Baat bu nekk am nga looy firi, te fii ñaawteef bu toll ak li muy yàq ci société bi actuellement tey ñu koy gis, xam nañ ne benn solution ci am ñu criminaliser ko. Loolu la ñuy laaj, loolu lañ ko ne di ko laaj. Ku bëgg réew ngay laaj, ku bëgg dina loolu ngay laaj, loolu la julli laaj, loolu la croyant yépp di laaj, muy catholique muy leneen, parce que si amul benn civilisation aujourd'hui ci àdduna bu nangu loolu.
Kilifa yi dañu wax ne criminalisation dafa am lu koy gàllankoor ci wàllum yoon, du yomb, moo tax ñu jël dogal gën a tengal lii di daan yi, maanaam durcissement des peines.
Dama ne du waxi dara, du waxi dara, du waxi dara. Loi bu nekk, disposition bu nekk, ah, dañ koy leeral ba mu leer, c'est aussi simple que ça. Une loi doit être claire et nette et précise. Loolu lañ jàng ci droit. Kon luñ ci lëndëm nekku ci.
Mu nekkoon Serigne Modou Bousso Dieng, kilifa diine, jiite Confédération internationale des familles religieuses. Libas Diop di administrateur bu chaîne YouTube bi di Libas TV, moom gendarmerie jàpp na ko démb. Liñ koy toppee mooy xotti war moo njiitu réew mi. Loolu nag gannaaw ay photo montage boo xam te ne def ko defoon di ñaawal njiitu réew mi, photo njulli boo xam te ne da ko fësaloon, moo tax ñu jàpp ko. Keneen ku ñu jàpp di Azoura Fall, moom police ñu teg ko loxo. Li ko waral mooy accident boo xam te ne da cee loxoom da cee takk. Accident bi amoon démb fii ci Médina, ci avenue Malick Sy. Moom nag ñu ne dafa doon dawal ba gaañ nit ci accident bi, rax si dolli tamit yoru woon permis. Njiitu kuréel gi di Forum du Justiciable di axtu ci mbirum bracelet électronique yi, nee na nag lam yooyu daf mel ni ngànnaay la pour noppiloo nit ñi, rawatina ñi bokkul xalaat ak nguur gi. Ñu wax ne bokk na ci nag Ismaël ni koy firndeel, professeur Ismaïla Madior Fall, Lat Diop wala bokk Badara Gadiaga, lépp nag pexe la ngir noppiloo ñi nga xam te ne dañuy wax. Ñoom nag nee nañ la jaaduwul te dëppoowul ak yelleefu doomu aadama. Di ci déglu njiitu Forum du Justiciable Babacar Ba ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Par rapport ak le port du bracelet électronique, muy lam yi nga xam ni ñoo ngi koy takkal ñenn ci justiciable, man dama jàpp que ni tey jaadu na ñu xoolaat l'utilisation des bracelets électroniques ci anam bi nga xam ne ñoo ngi koy utiliser, parce que bracelet électronique warul nekk tey benn moyen de pression pour arrêter carrière nit ki. Bracelet électronique warul nekk tey loo xam ni c'est pour restreindre la liberté des gens. Loolu taxul jug bracelet électronique. Dafa mel ni tey ñi nga xam ne dañ leen takkal bracelet électronique, dañ leen bëgg a retirer la parole publique, dañ leen bëgg a empêcher pour que ñu jël kàddu ci mbooloo mi, te loolu du dëgg, du yoon. Te dafa mel ni tey loolu la ñu seetlu ci kaawu Ahmed Ndoye, loolu la ñu seetlu ci kaawu Badara Gadiaga, loolu la ñu seetlu ci kaawu Lat Diop, professeur Ismaïla Madior Fall, Pape Malick Ndour ak ñeneen ñi nga xam ne tey ñoo ngi ci situation boobu te xamuñu leen. Bracelet électronique loolu tax ko jóg. Ba pare justice bi, il faut que ñu xam que les autorités judiciaires, que portu bracelet électronique mënul nekk de manière éternelle. Dafa am durée boo xam ne foofu la nit ki war a takkee bracelet, mais jël ko rek mëne instruction bi, kenn du xam kañ lay jeex, tënk nit ki mu mel ni tey benn épée Damoclès. Loolu je pense que baaxul ci état de droit. Nit ki mënuloo ko takkal bracelet électronique de manière éternelle. Ba tax na dañuy demander à ce que ñi nga xam ne takkal nañ leen bracelet électronique, mais nañu gaaw seen dossier ñu vider ko, comme ça ñoom ñu xam seen sort nan la, ndax dañuy continuer dem prison wala. Mais jël nit ki takkal ko bracelet électronique mu jëmale ilaa yow mi diin, loolu dañ ni ci état de droit du dëgg, du yoon. C'est comme si nit ñi tey dañ leen bëgg a empêcher pour que ñu wax.
Mu nekkoon Babacar Ba, njiitu kuréel gi di Forum du Justiciable. Cheikh Oumar Diagne ñu koy atte tey jii ci tribunal flagrant délit bu Dakar. Moom njiitu parti bi di Rassemblement pour la vérité, ànd ci dëgg, ñu yóbbu ko kaso bërki démb, di koy toppee nag siwal xibaar yu dëgguwul. Loolu nag gannaaw kàddu yoo xam te ne daf ko waxoon ci émission jëm nag ci mbirum faatuk étudiant bi Abdoulaye Ba, mu tuumala nag kii di premier ministre Ousmane Sonko. 8h tegal 12 ca kaso bu Rebeuss ak ca tribunal bu Dakar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi.
Jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, fitna yi nga xam te ne am na ci université yi, rawatina université bu Dakar. Collectif des amicales bu UCAD daje démb ak njiitu jàng bi di Monseigneur André Guèye. Ci loolu nag, moom kilifa diine gi nee na nag dina waxtaan ak kilifa yi jëm ci wàllum tawitu étudiants yi, ni ñu fexe daal ba dal ak jàmm daal di dellusi ci université yi. Jean Baptiste Diatta mooy président étudiant yu fac science ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ay kàddoom la ñuy déglu ci jokkoom ak Ndeye Fatou Diop.
Parce que déglu nañu, tout d'abord ñëwaat nañu ci lan moo waral xew-xew yi ni am ci université Cheikh Anta Diop, ci naka la commencé wee ba tey ñu toll fii ñu toll. Moom tamit déglu nañu avec une oreille très attentive, déglu nañu te comprendre na tey le véritable problème bi tax tey étudiants yi doon manifesté wu, doon révolté wu. Te tamit xamal nañu ni tamit waaw, dina ci waxtaan ak kii nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoom ñooy les autorités concernées, dina ci waxtaan ak ñoom. Ba pare tamit, en dehors de waxtaan boobu noonu nga xamante ni waxtaan nañ ko pour xamal ko ni lan mooy problème mu étudiants yi, tamit yéem nañu waxtaan sur des solutions, ak tamit manifester nañ ko tamit suñu besoin pour dem ci dialogue, waxtaan pour essayer de trouver des solutions pour une sortie de crise. Je pense que ni daal lépp daal li koy résumé moom mooy am ay solutions yi nga xamante ni trouver des solutions pour que njàng bi mën a reprendre ci anam yu normal. Xamal nañu ko ni on n'est pas trop radical. Waxuñu par exemple comme rappelu master 1 yi nañ ko fay en intégralité daar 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 daar. Waaw, xamal nañ ko modalité de paiement yi ñu defoon kii bi, nos autorités revenir nañ ci loolu noonu yëpp. Exclut pas le dialogue, on n'exclut pas la discussion, mais tey pour ñu dem ci dialogue, pour ñu dem ci discussion, va falloir que les amicales soient rétablies, mais lépp ñi waxtaan ci ak xel mu sell.
Mu ne woon Jean Baptiste Diatta, jiite amicale faculté des sciences bu université Cheikh Anta Diop. Wax ci mbay mi ak baykatu ceeb yi nga xam te ne ñoo nekk ci dexu Sénégal bi. Ñoom tiitaange lañu àndal jamono ji. Li ko waral moo di ndox dafa tàmbalee manqué, te loolu nag bu amul du baax ci gàncax gi. Tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu dimbaliñ ci, bu ko jaree sax ñu daal di amal ay lâcher d'eau ca barrage Manantali, ñu mën a am ndox pour seeni gàncax gi. Leeral ak Ali Bandel Ñang.
Jaaxle ñeel na baykatu ceeb yi fare ci dexub Sénégal gi. Ñoom ñiy soobu ci ñaareelu campagne gi ñu dippee contre saison chaude. Tey jii ci jafe-jafe ju rëy la ñuy jànkonteel la mu tukkee ci anam bi nga xamante ni noonu la niveau ndox mi ci dex bi daal di wàccee, mu toll sax ci 1 mètre yu toftal ci station bu Matam. Mu di niveau bu yéeme bi nga xamante ni du daal di faciliter lu jëm ci wàllu irrigation terre yooyu le. Tey jii tembe sax situation baa ngay gën a fës ci mboolem casier agricole yi nga xamante ni junni junni hectare la ñu soobu ngir kon amal ab contre saison. Yu xub wàllu bu tukkee ci làmmiñu Mamadou Kane mi nekk kuréelu baykatu ceeb yi fare ci dexub Sénégal gi.
Ñu tiitaange bu mag boo xam ne parce que fi mu nekk nii casier yu bëri ma 17 casier ñoom tàmbali nañ dem campagne, jël ba jël crédit ci banque yi offset, mais malheureusement dex mi nu mu beesee dafa am na yoo xam ne aussi am nañu problème parce que il faut ñu curer diggante dex bi ak station de pompage bi. C'est vrai, SAED mu ngi ciy def ay jéego, mais des na parce que benn pelle moo fi ne te mënuñ satisfaire tout le monde parce que actuellement ñëpp ñu ngi ci campagne bi. Fokk même OMVS def ay lassure ou bien génie militaire dimbali gars yi pour ñu mun a dem campagne.
Anam bi nga xamante ni noonu la niveau dexub Sénégal gi wàccee day mel ni day weeje rek carence yi bokk ci politique bi nguur gi samp ngir mu jëm ci wàllu maîtriser ndox mi nga xamante ni moom la ñu soxla ngir kon gën a baral production agricole yi. Tey jii tembe nag bu fekkente ni barrage Manantali amalul ay lâché, ñu jàpp rek jéego yu bëri yi nga xam ne jegoon nañ koo teg mu ñeel campagne de contre saison bu ñu moyendiwul mu naax saay. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Des ba léegi ci wàllum ndox, rawatina ndox mi ñuy naan, nekk nag lu jafe pour waa Diofior, di dëkk bu nekk ca diwaanu Fatick. Ñoom nag xaaja guddi la robinet yi di ubbi, diggante 2 heures du matin jàpp 4 heures du matin, te loolu nag metti na lool. Nee na nag mbir moom dafa bees boobaak léegi, ay at a ngi nii jafe-jafe yooyu la ñuy dund. Bëgg nag kilifa yi wutal leen ci saafara.
Am nañu ko jaabi.
Mais ceux qui sont dans la ville là.
Waa ji nag moom borom kër la bu dëkk ci Diofior. Nee na jamonoy weeru koor gi daanaka moom duy nelaw, ndaxte foofee ci Diofior lu ndaw li ñuy am ci ndox faaw nga veillé pour mën cee jot. Te nee na situation bi bu yàgg la, ñoom fi mu ne sonn nañ ci.
Gisoo ni may xoolee, nelew ma dara. 2 heures, 2 heures laa jóg ba 4 heures, 2 heures, 3 heures, 4 heures may root. Man moom suñu côté bi heure boobu la ñuy am ndox, heure boobu la ñuy am pression. Te malheureusement alors ndox mi bariwul. Fi mu ne nii mbaam yaa ngi ci wër ci biir dëkk bi di jaay bidon ak population yi sonn nañu.
Ñu fekk ko ci pharmacie bi muy liggéey, moom Thiaka Ndiaye di wax ne ñàkkum ndox mi dafa sonal loolu waa Diofior. Nee na leneen li mu seetlu moom moo di qualité ndox mi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ci Diofior baaxul.
Jafe bu mag a mag a mag ci Diofior kay, parce que bu ma ñëwee fii moom laa gën a jëkk a remarqué, tax dem naa 2 jours awma ndox. Ma laajte ñun ma fii da ngay toog 2 heures du matin wala 3 heures du matin ngay yeew pour mën a am ndox, et c'est pas tous les jours. Te su ñëwee pression bi du demee noonu, mën nga toog 2 heures ba 4 heures ba 5 heures du matin pour di root benn baril, dafay metti. Qualité bi tamit demeewul noonu, moo tax dañuy obligé jënd ndox tout le temps.
Jigéen ñi nag ñoom fi mu ne nii sonn lool lool la ñu def, ndaxte bëccëg gi daanaka dañuy topp dëkk bi rek di wër ndox, ndax jafe-jafe bi Diofior am moom mooy amatuñu teen yu bëri.
Dañuy root ba 5 heures du matin nga defar xadd. Daal di nekkaat ci sa liggéey, doo nelaw.
Lu métti ñun nag ñuy woo autorité ñu jàpp ci, parce que nag métti na dëgg-dëgg.
Ñàkkum ndox nag mën nañ wax ne daanaka juróomi commune yi nekkee ci arrondissement bu Fimela yépp la laal, waaye ñi ci gën a sonn moom moo di Diofior, Fimela ak itam Palmarin. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport. Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Omar Mbow.
Jàngeen jëf, dañuy tàmbali xibaaru tàggat yaram yi ak Ligue des champions. Tey ji ci ngoon ci bu 17h45 jotee, Bayer Leverkusen dina dalal Arsenal. 20h, PSG di laale ak Chelsea ca Parc des Princes lay doon. Bodo Glimt mi nga xamante ni moom mooy surprise bile saison dina rek daal di dalal Sporting bu Portugal ak choc bi nga xamante ni dañ koy xaar ci bu 20h jotee, rawatina nag ci RFM. Real Madrid di dalal Manchester City bu Pep Guardiola. Démb nag bari woon ay but lool ci bile compétition Ligue des champions, ndaxte nag bariwul lu muy am. Atlético Madrid dóor dóor yu métti sax ki nga xamante ni moom mooy Tottenham bu Pape Matar Sarr, dugal ko 5 but ci 2. Atalanta Bergame moom tamit Bayern moo ko fekki, joggi ko, dóor ko dóor yu métti, 6 bal ci 1, doublé Nicolas Jackson. Kon doomu Sénégal bi làkk ñaari yoon caaxi. Newcastle, Barcelone ñoom tamit dañoo daal di tembo, waaye nag club bi di Barcelone dafa rek daal di égaliser ci bi match bi dese ay seconde kese ci ab penalty. Lamine Yamal moo ko daal di dugal. Laata loolu nag Galatasaray bu Ismail Jakobs ak Victor Osimhen ñoom noo kon dalal Liverpool, daan ko 1 bal ci 0. Ñu jógee foofee nag wax ci Coupe du monde 2026 bi nga xamante ni dina am fale ca États-Unis. Ñu wax ci ñaari doomu Sénégal yi nga xamante ni ay binationaux lañ, Nobel Mendy ak Malang Sarr. Nobel Mendy nekk ab jeune défenseur bi nga xamante ni 1 mètre 87 lay daal di kon am. Jamono ji nag moo ngi toj bu baax a baax Rayo Vallecano ginnaaw après bi nga xamante ni Real Betis jox na ko ko fale ca Espagne. Malang Sarr moom am 27 ans, jamono ji nag ca RC Lens lay football, nekk fa défenseur central. Ginnaaw bu mu représenté France ci catégorie ndaw ñi, Malang Sarr ne jamono ji Sénégal kese cote dong la bëgg a footballal, te it moo nekk ci xolam. Tax nag ñu samp ab laaj ndax yile ñaari binationaux am nañ chance football ci Sénégal, ndax dinañ leen woo, di ab laaj bi nga xamante ni laaj nañ ko Thierno Dramé, nekk journaliste sportif. Moom nag nee na mën na nekk. Ñu teewlu ko ci micro RFM.
Jàpp naa ni képp kuy jouer sa club te bëgg jouer équipe nationale Sénégal, war nañ la mën a may sa chance. Te ñoom ñaar, booy xool bu saison bi commencé ba léegi, ñu ngi def ay performance yu am solo, rawatina Nobel Mendy mi nga xamante ni Espagne lay jouer, te Espagne première division ku fay jouer, surtout boo dee africain, ça veut dire que doo cuune. Donc forcément boo xoolee performance yi ñu def, mérité ni ñu woo leen et testé leen, pourquoi pas. Maintenant moom li ci moom du ci Malang, parce que Malang moom Sénégalais ba léegi ñu koy xoolee bëtu jamono bañ la soxlaa ñëw, nekk na gàllankoor si moom, benn handicap boo xam ne dafay traîner. Maintenant nag leneen bi mooy équipe nationale dafa am ñaar ñoo xamante ni nii dañoo samp, muy Moussa Niakhaté ak Kalidou Koulibaly. Te Niakhaté bu fi nekkoon, Sarr, Pape Thiaw jël na Moussa utilisé ko comme backup, Kalidou Koulibaly aussi pareil. Donc ñoom même bu ñu ñëwee dans la hiérarchie, peut-être ay troisième la ñu nekk, mais li am solo mooy ñu may leen seen chance, parce que buntu équipe nationale xëy na tëjul kenn. Wan leen ni bon, ku ñafe, ku def ay performance, am nga sa place ci équipe nationale bi. Te am na nu ñu demee Sax mën nga am sa place comme titulaire, mais xam naa ne moom du doon léegi, parce que tant que Kalidou Koulibaly mu ngi joué, tant que newul jël naa sama retraite, dina jafe pour ñu remplacer ko. Te Niakhaté moom, bon, ñëpp gis nañ ni jamono ji de tous les défenseurs sénégalais moo ci gën a taxaw, c'est le meilleur. Donc li am solo mooy ñoom déjà ñu ñëw intégré environnement équipe nationale bi, miin ko, fexe leen miinale seen bopp, ba pare aussi fexe saa yu leen mayee chance ñu profité ci.
Thierno Dramé, jërëjëf. Dañuy kon jógee ci football wax ci.